Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki, waxul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ngeen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Xam naa di ñëw ak audio bi ma teg sama loxo rek ci wax ju leer jëm ci wax, waaw, ci làmmiñ wu leer yi mu waxee, wax ju leer naññ rek. Waaw, mu leeral bu baax a baax dégg-dégginam ci hadis bi. Waaye xam naan daal li mu dugg ci gaay yi ak li mu falsafa daal moo gën a bari sax li mu dugg ci hadis bi. Moom daal nekk na fi ci ku fi jaay xel mu rëy ak su fekkee ne affaire yi dafa diis ci sa xel, ndax sa xel moo tuuti ba nga xamee ne attanoo ko, wala boog fekkee ne mënuloo fahmu hadis bi, wala boog su fekkee ne sëriñ jàngaluloo ko, fekkee da ngaa yem ci téere yi rek da nga yàgg a jóom wala yu demee noonu. Moom daal daanaka mbir yëpp rek ak dugg ci ay affaire falsafa. Waaw, xanaa kon Isra beeg jógee Màkka dem Baytul Maqdis, xanaa ko man loolu war ngaa man lële. Loolu du wax bi, wax bi xadis bi la, xadis yi direct. Waaye di falsafa fu ne nga indi fa ay mbir yooyu, wala boog di wax nit ñi ay wax yoo xam ne daanaka jëru ko pour gën a kii rek, loolu moom daanaka taxul koo jar. Li am solo rek mooy ñëw ci xadis yi nga xam ne moom la ñu waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dafa jëkkul ci yonent bi ñu koy askanalee yooyu. Ban na ko ba xadis bi ci boppam sax dafa lënt, comme niñ ko waxee woon. Xadis bi Anas boobu ñu ko askanale waxul ne yonent bi nee na, waxul ne wax nañ ma, waxuñ ne Aïcha wax na ma, wala xibaar nañ ma, wala nangam. Moom daal li mu wax mooy kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nekkoon na. Yonent bi nekkoon na, dafa mel ni moom da cee teg bëtam. Te yaakaar naa ne même bu loolu doon am, même bu yonent bi doon def loolu, Anas du ci teg bëtam. Yonent bi jomb na loolu, Anas jomb na loolu. Te yonent bi même bu doon def loolu du ko def ba pare ñëw di ko wax Anas. Aïcha wala boog zawjaatu yonent bi, say soxnaam du ñëw di ko nettali Anas. Te moom it nekkul na mooy dem di taxassus bay xool wala bay gis yu mel noonu ba ñëw di ko nettali. Waaw, xadis bi dara leeru ci, dara leeru ci. Te Anas xale la woon daanaka bi muy majeur ak bi yonent bi génn àdduna soriwul, ndax yaakaar naa moom yonent bi 20 at lañ dund, yonent bi bàyyi ko fi ndem. Kon kooku war naa tal yeneen yu dul yooyu. Te dafa nekkoon koo xam ne kii dafa amoon mission bu ko bàyyi woon ci kër yonent bi. Kon yooyu yu jar a bàyyi xel la. Xadis bi daal ak yeneen xadis yi nga xam ne dañ koy wax askan na ne ko yonent bi, bari na yoo xam ne dafa ñaaw ci askanale ko yonent bi. Askanale nañ yonent bi ci xadis boo xam ne mi ngi ci Sahih Bukhari, ci Muslim, Sahih Muslim. May wax sax ci ñaar yooyu, ñaari téere yooyu rek, parce que yëpp fa la nekk, Bukhari ak Muslim. Bii may wax ne ci Muslim la nekk. Yonent bi toog nag saxaaba yi, am kenn ku romb, benn jigéen bu romb, naa ci soxna ay saxaaba yi la, mu xool ko, jóge fa dem delluwaat ci kër ga, gisanteeg soxnaam, nee nañ Zeynab la. Mu pare mu sangu ñëw, ñee saaba yi laaj leen, laaj ko, mu ne fa am ndaw si fi jaar, ma xool ko yëg bànneex ci moom, moo tax ma dem gis sama waa kër, daal di sangu ñëw.
Moo doy na waar. Donc loolu moom xam noo ko mën a tudde, lii sax a gën a garaaw, te lii mu ngi ci seen téere wala ba mu ngi ci téere bo téere yooyu ñuy wax naan moo gën dafa wér. Loolu kon day wane ne kon lan lay wane. Beneen xadis bi aussi, benn góor ñëw na fekk yonent bi toog ak Aïcha, moo koy wax naan ko dama sëy ak suma jabar, teye la sangu. Yonent bi na ko man dama koy def ak ndaw si, joxoñ Aïcha. Yonent bi dana loolu ana kersa yonent bi, ana jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ana wa innaka la ala xuluqin azim, ak kersa gi ñu wax ne moo nekk ci moom. Loolu doy na waar. Même bu koy jàngal tam na ko waaw da ngaa war a sangu rek wala demal sangu ji, waaye lu mu koy joxe nii naan ko mën a Aysa dañ koy def ba pare, buñ paree dem sangu ci. Loolu du jàngale. Nañ seet yi ñuy askale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag dañuy nettali ci yonent bi ay wax yu doy waar. Gis nga Abu Hurayra, Umar ibn Xattaab mas na ko dóor ngir nettali ay xadis. Ibn Abdul Barri nettali na mun na Aba Hurayra moo ko wax ci làmminam na ko maa ngi nettali ay xadis yoo xam ne su fekkoon ci jamonoy Omar la kon dina ma dóor yet. Loolu li muy wane, loolu muy wane ne kon ñi ngi wax yoo xam ne teg ko ci mbir yi dafa doy waar, dafa doy waar waaw. Waaye nag nekk fii di wax naan kuy wax wax yi da nga ànd ak mulhidiina yeeg wala boog da nga yore seeni afkaar, wallaay desee sopp yonent bi rek. Waaye yaakaar naa ko sopp yonent bi dana am yoo koy jombale yi nga xam ne jombale na ko boppam, Yàlla jombaleel ko ko, danga ko jombaleel. Sunna yonent bi mooy wa innaka la ala xuluqin azim, alquran indi na ko. Loolu mooy sunna yonent bi, jikko yu rafet, jikko yu tedd, ci wax, ci jëf, ci jàngale yépp dafay tedd, dafay rafet, dafay sell. Waaw, waaye nag naan ko su fekkee ne tëdd ak say soxna, tëdd ak say soxna ba pare pour sangu benn sangu, su fekkoon na tey Anas indiwu ko, fan nañuy jëlee dalil bi? Kon da nga bëgg a wax na dalil moom ci alquran ak sunna rek lañ ko mën a jëlee. Kon yow fi ngay jëlee ndaw jële dalil tuuti na di fekkee ci alquran ak sunna rek ngay jëlee dalil, kon xam naa ne say dalil dana am yu bari bari doo ko am ne, te bari na yooyu def yoo xam ne dalilam jëlee woo ko ci alquran ak sunna. Ah, kon yeneen yi fi borom xam-xam yi teg di ci tegteloo, di ci génn ay adilla yooyu da nga ko bëgg a ilga. Waaye sëñ bi alquran sunna dong duñ fa jëlee dalil, mën nañ ko jëlee feneen fu dul yooyu te day wér. Waaw, kon mbir yi du loolu. Waaye nag li fi nekk rek alquran waxoon na ko, wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa shayatin al insi wal jinn yuuxa ba'duhum ila ba'din ghururan ila ba'din yuuxa ba'duhum ila ba'din ghurura. Kon loolu rek moo fi nekk. Ah, yonent bu nekk am nga yooyu, mën na bokk fu ne nag, mën na jóge fu ne. Kon wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinn yuuxa ba'duhum ila ba'din al qawli ghurura walaw sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadarhum wa ma yaftarun. Kon loolu rek moo fi nekk. Kon nag li am solo rek mooy askanale yonent bi li nga xam ne askanale na ko boppam, wala bokk Yàlla askanale na ko ko, nga jox ko ko. Waaye la leen loo xam ne li keneen askanale na ko ko, nañ seet mbir mi. Te lii moom yonent bi askanale wu ko boppam, waxu ko, Yàlla askanale wu ko. Dañoo wax ne Anas moo ko wax, moo ko askanale. Te boobu sax mën nañ koo teg, ndax liñ fi teg ay ahadis yoo xam ne yaakaar na ñëpp xam nañ ko, lu ëpp 2000 hadis yoo xam ne teg nañ ko fi, wutal ko ay sanad yu baax, ay matn yu baax, ñu koy doxantoo.
Nanaan xadis yu wér la. Yooyu fees na fi delluwaay te boroom xam-xam yi xam nañ ko, ñu ngi koy seppi di ko wax. Kon nag bu na Anas askan na ko yonent bi rek ñu jàpp ne liggéeykatu yonent bi la woon rek, lu mu wax dañ cee war a jàpp. Déedéet, nekkul na sax est-ce que moom moo wax, est-ce que nekkul na moom dañoo teg loolu askanale ko na moom moo ko wax. Yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la kon. Waaw, xadis bi boo ko jàngee baat kalima par kalima, jumla par jumla, lépp rek dafay am ay tanaaxut ci xadis bi, ndax amul dara luñ ci leeral. Daana wër ay jigéenam, lan moo fi tegtale na daana jima ak ñoom? Wër mën ngaa wër ci leneen lu dul jima. Hal yutiquhu aw yutiquhu, lan la doon man? Ndax jóg di wëri bi ci guddi gi ak ci bëccëg bi, loolu la daan man wala leneen? Kunna nataxaddas, ñen ñoo daan waxtaane loolu? Kon dañ daan dem di ko xoolaan di ko seetaan, mel ni film bi ñuy teg ba tax ñu koy waxtaan. Loolu yëpp ay wax la. Quwwatu salasin, salasina lan? Dara leerul ci xadis bi, dara dara. Yonente bi da waxee noonu, yonente bi da waxee noonu. Nañ jël xadis bi wax ko, leeral ko ba mu leer, xam ne yonente bi ku nekk xam ne ni ñuy waxee. Waaw, lii nekkul wax boo xam ne bii war nañ ko askanale, jekku rafetut, amul sax balaaxa ci mafhum bi nii nga dégg ko rek, amul balaaxa, ndax amul leen loo ci mën a comprendre, wala boog ay mafahim yu bari nga ci comprendre ci hadis bi. Mafahim yi ñu ngi ci mën a déggee tim, wala yéeg nga jël bu rafet ba, mais nga jël bu ñaaw ba askanale ko, ndax kuy wër ay jigéenam, waaye jëlal bu rafet ba rek na daana wër di leen seet wala di leen nemmeeku, waaye bul na daana tëdd ak ñoom. Ndax daana ko man, waa neen daana man di jóg bi di dem, ndax da daan jaamu Yàlla fu mu toll, bëccëg bi da daan jàngale di jihaad, guddi gi mu daan def ay nawaafilam, te ku nekk xam ne yonent bi li mu daan def nawaafilam ci guddi gi da bëri na, wax ngeen ko léegi, da daan taxaw ba tànk yi newi. Kon ndax daana man boole loolu ak lële? Nañ jël anam bu rafet bi, ah, waaye daal jël rek côté bu nga xam ne daal moo gën a salte rek askan la ko, te xadis bi waxul loolu direct, waxu ko direct, tu baatu jimaa nekku fi, amu fi, nga bëgg a jël rek jël baat boobu jox ko ko, lu tax loolu? Ah, macha Allah, ñu ngi jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax pour ñëw ci waxtaan wi rek, sànni ci ay xel ak xellu ak xalaat, rawatina ak numéro bi ma bokkaale indi mu di bu Babacar Diaw. Baba, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mu mel ne ñu ngi doon topp affaire yi, yër nañ ci audio yu bare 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 ci xadisu Anas bi ngeen xam ne démb ba léegi ñu ngi ci. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu xamaloon ne ñaare buy wax boroom xel yi lay waxal. Léeg-léeg Alxuraan dana dem ba mu yàgg mu ne ndax dangeen xellu, ndax yéen a ngi seetlu, ndax yéen a ngi fàttaliku. Waaw, Yàlla bu waxee rek afala yaqiluun, afala taqiluun, xellu lay firi, ndax nangam, afala yatadabbaruuna alquran. Kooku nga war a ci jàng ne kon ñi am xel tey xellu lay waxal. Bu ñu duggee ci histoire Anas, li may def nag benn commentaire la, maanaam benn taxliq rek la boo xam ne bii dafa jëm ci Anas mi nga xam ne daan na liggéey ci kër yonent bi. Ci historiquement ni ñu ko liire ci yeneen boroom xam-xam yi, daana fa liggéeyee, te ba mu fay ñëw xale la woon. Bon, dañoo bind une dizaine d'années. Une dizaine d'années nag mën naa nekk 8 et demi, mën naa nekk 9 et demi, mën naa nekk 10 ci ay at. Bu ne une dizaine rek mooy après 8 jàpp 10 wala ay 7 et demi.
Alors ñu ne ci moment yooyu moom xale la woon ba mu fay ñëw, à peu près 9 ans wala 10 ans la fa defaat, mooy 20 ans yi nga wax léegi. Mu nekkoon fa, ñu indi ko fa, mu fa doon liggéey moom Anas. Alors que ñi wax ne am na nag ñu bind, ba tey toujours dans l'histoire, que Anas mano daa nekkoon na bindkat. Mais foofu dafa am paradoxe bu fi am. Mooy paradoxe bi mooy moment boobu Anas di ñëw ci kër yonent bi, écriture en ce moment là à l'époque nekkul woon loo xam ne dafa lu ñu lu répandre la woon ba Anas man cee am benn capacité bi. Non, loolu histoire am na ñu ko dàq, même bu fekkee am na ñu wax ne bindkat la woon. Bu ñu jàngee histoire de la littérature arabe à l'époque ak ni bind yi ñu doon bind alxuraan ci der yeeg ci doj yeeg yu demee noonu, boobu ñi nga xamee ne âge boobu Anas yore woon à 10 ans, moins de 10 ans sax am nañu ko wax ne amu ko woon. Kon mbind mi am nañu ko dàq ci yenn kutub yi nga xamee ne, waxuma nag suñ kutub yi nga xam ne ñoom soo ci jàngoo rek nga defee ne xamuloo dara. Alors loolu damay confirmer sa taaliqaat yi nga def Babacar. Alors moment boobu Anas n'était pas un écrivain buñ mën a considérer un écrivain hors pair wala yu demee noonu. De deux mooy loolu mu wax noonu am na wala amul, loolu moom du ma ci dugg. Waaye su fekkente ne loolu moom am na, kon ñun dañu waroon a wax ne yonent bi nee na. Waaye comme moom dafa wax ne nekkoon na di, loolu jar na réfléchir: est-ce que yonent bi moo ko wax wala moom moo ko nettali? Xaala rasulullahi wala kaana rasulullah? Ñaari baat yooyu war na ci réfléchir bu baax a baax. Beneen bi ci tegu tamit mooy même bu fekkente ne loolu ñu wax noonu ci Anas am na wala amul, duma ci dugg. Est-ce que dafa am benn texte bu yonent bi waxee ne Yàlla daf maa jox dooley 30 góor wala 40 góor wala yu demee noonu? Loolu aussi c'est à réfléchir, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Et que d'ailleurs xam nga la vie privée de l'homme, su fekkente ne dañ ko transgressé, la vie intime sax laay wax, dañ koo transgressé, kon ñun am nañ prophète bi nga xamee ne bu fekkonte ne mën naa ko wax, dañ naan kon moom puissance morale am demul ci kaw. Yàlla defal ñu sutura, mais lu doy waar.